Déglu leen te topp ci.
Gannaaw bi ma sakkoo ndigal ci kilifa gi.
Alxaaji Abdul Asiis Si nee na gannaaw bi mu sàkkoo ndigal ci kilifa gi.
Muy Cheikh Abdul Qadir al Makki.
Muy Cheikh Abdul Qadir al Makki.
Ayyadahu llahu wa nasarahu wa ammara.
Sëñ bi ne Yàlla na ko Yàlla dëgëral, dimbale ko.
Wa jamaa fihi ma tafarraqa fi salafihi saalixi min alilmi walamali walwilayati wal irshaad.
Sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne Yàlla da koo séddale ci doomu aadama yi, mu def xam-xam ak jëfee ak maandu ak njub yépp, Yàlla na ko Yàlla dajale ci jëmmam ji moom Seydi Abdul Qadir.
Wa manaafi'a almuslimina ajmaina fi mashaariqi al ardi wa magharibiha.
Sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne njëriñi jullit yi la, Yàlla na ko Yàlla dajale ci jëmm ji, moo xam ñi dëkke penku la wala sow wala bëj gànnaar wala bëj saalum.
Wa ja'alahu min ibaadihi alladina taxyaa bi xayaatihim alshariatu almuhammadiya wa sunnatu nabawiya.
Sëñ bi ne Yàlla na ko Yàlla boole ci jëmm yi nga xam ne seenug nekk wala seenug yëngu sharia dana ci dundee ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama.
Ñaan gi ma ñaan nag moo di maqaamu jullit.
Sëriñ bi ne ñaan gi mu ñaan nag mooy maqaamam jullit.
Waaye mi ngi ànd ak lal ko yaakaar ju rëy ju dëgër ak njort lu rafet ci Yàlla ne lii ma ñaan Yàlla def na ko, Yàlla na ko jëme kanam.
Nee na waaye mi ngi ànd ak njort lu rafet nag ak wóolu te gu mat sëkk ne lii mu ñaan ci sang bi Yàlla def na ko ba noppi insha allahu.
Dafa fekk nag nit lu mu bokk jox ko ci cëram du wàññi dara.
Nee na dafa fekk nag nit lu mu bokk jox ko ca cëram du wàññi dara.
Waaye su ngeen gisee ma taamu bés bii.
Waaye nee na su ngeen bi gisee dikku Tuubaam tey mu taamu ci bisub àjjuma bii.
Li ma ci bëggoon Yàlla defal na ma ko, ndax fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina ñëpp a ngi fi daje.
Nee na li mu ci bëggoon Yàlla defal na ko ko, te mooy fa tabaarakallaahu ñëw fekk bu bokki jullit yépp daje ci jumaa ji.
Laa jaalahu llahu axira ahdin baynana.
Kon nag sëriñ bi nee na dikk gii mu fi dikk, fekk gii mu leen fi fekk mu dig daje, Yàlla bu ko Yàlla def muy mujjug daje ci àdduna.
Xam ngeen na tey ku dem dana ne ah ñun day gis nañu Abdul Aziz ca Touba mu topp ci gannaaw Cheikh Abdul Qadir julli moo ko liqaamal sax.
Xam ngeen ne tey goxi Sénégal yépp tey balaa jant so ñépp daañ déggandoo ni Seydi Abdul Aziz Sy mu Tiwaawan day tey ma nga julli ca gannaaw sëriñ Abdul Qadir moo ko liqaamal sax.
Xaw ma nag dana am nu mu neex wala ñu mu neexul.
Nee na xamul sax, xamul nag ñu may ñu.
Dégloo leen, dégloo leen.
Jërë ngeen jëf.
Dégloo leen.
Jërë ngeen jëf, ngeen dégloo tuuti, ngeen déglu tuuti.
Dégloo leen.
Nee na nag xamul nag jëf ji dana mucc ci li nga xam ne lii jënn jëf ju baax musu cee mucc, te mooy neex ñu baax ñi naqari ñeneen.
Xaw ma dana neex nit ñi wala du leen neex.
Nee na xamul day dana neex nit ñi wala du leen neex.
Waaye aalamu ilma al yaqiini.
Waaye nee na xam na ci xam-xam bu wér péng ni.
Anna Cheikh al Xadima kontaan na ci.
Naka maam borom Tuuba mi jëwriñu sallallahu alayhi wa sallam tey kontaan na ci gii julli tey.
Ña ca barzax te bëgg lu baax kontaan nañu ci.
Nee na ña ca barzaq tey it te Yàlla bëgg loo leen lu baax kontaan nañ ci lii.
Ku dis gor di jullit kontaan na ci.
Nee na ku dis gor dib jullit itam kay tey kontaan nga ci lii.
Ma bëgg li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man hayya an
Sëriñ bi ne def na ko nag ba noppi wéer ko ca aaya ja li yahlika man halaka an bayina wa yaxya man hayya an bayina. Ku nar a baax, ku nar a baax dana la dollik mbaax ba nga am lu baax, waaye ku nar a safaanoog loolu it daañ la jox ab safaan ba nga dajeek safaan.
Li ma koy dëggale.
Nee na lim koy dëggale.
Wax ji sax warul gudd waaye dama bëgg lu leer.
Nee na wax ji sax warul woon gudd waaye dafa bëgg lu leer ci sunuy bopp.
Ba defe nañu dañ ci.
Nee na ba.
Defe naa ne.
Nee na ba defe na ni.
Dañ ci.
Dañ ci.
Foog nañ ne.
Foog nañ ni.
Dañ ci.
Dañ ci.
Dafa am benn at.
Nee na dafa am benn at.
Ma ñëw fii ci Touba mooy sama ziyaara al ula.
Nee na mu ñëw fii ci Touba mooy ziyaaraam bu jëkk ci Touba.
Kan la fi fekk dalika al waqt?
Booba waxtu kan la fi fekk?
Al Cheikh Mouhamad al Moustapha radiyallahu anhu.
Mu ngi fi fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke radiallahu anhu.
Ci Daarul Quddus.
Ci këram gii ci gox bii ñuy wax Daarul Quddus.
Booba benn tabax rekk fi nekk ci bitti.
Booba Daarul Quddus benn tabax rekk ka fi nekk.
Biir kër ga yépp ay kaskare la.
Nee na biir kër ga yépp ay kaskaare la woon.
Booba Serigne Cheikh mi ngi tindoo di.
Nee na booba Serigne Cheikh Mbakke radiallahu anhu ma ngi ca dëkk bu ñuy wax Tindoodi.
Mu doo boole maag ak Arif Lo.
Nee na booba Serigne Moustapha boole koog jëmm ji ñuy wax Arif Lo.
Muy chauffeur ba.
Booba Arif Lo mooy conduire oto ba.
Boole maag Kase.
Boole koog it jëmm ji ñuy wax Kase.
Boole maag Alxaaji Surang najaay la ci ñun.
Boole koog nijaayam ji ñuy wax Alxaaji Surang.
Maa ngi ànd ak Samba Seck.
Boobu mi ngi ànd ak góor gu ñuy wax Samba Seck.
Ak Maali Gay Mbend.
Ak Maali Gay Mbend ca Ndar.
Ba ñu defee loolu ba dellu si.
Nee na ba ñu demee Tindoodi ba dellu si.
Ma taggu sëriñ bi pour dem.
Mu taggu Sëriñ Moustapha nag pour dellu.
Mu ne ma na nga jaar Ndaam ziyaara sa baay Abdourahman Lo.
Mu ne ko danaa la yewi waaye na nga jaar Ndaam ziyaara sa baay Abdourahman Lo.
Maa ngi ko fekk mu sol xaftaan boobu piis yi ñu daan wax kotanaat.
Nee na ba mu demee Ndaam ma nga fekk góor ga sool xaftaan boo xam ne piis ba lañ daan wax kotonaat.
Mu ne ma man maa ngi bokkeek sa baay ca Njoosi.
Góor gi Abdourahman Lo ne ko si yow day maa ngi bokk ak sa baay Seydil Hadji Malick ca dëkk bu ñuy wax Njoosi.
Dama bëgg ngeen déglu bu baax. Jariñoo.
Nee na dafa bëgg nag lii muy wax mu ngi ñaan ñu déglu ko bu baax.
Ndax xam naa ne seen yoon nekku ci.
Ndax nee na xam na ni seen yoon new ci li muy wax.
Lu ciy seen yoon?
Nee na lu ciy seen yoon.
Bëgg ñu mucc rek a tax ma di ko waxtaane.
Nee na bëgg ñu mucc rek a tax muy wax lii.
Mu ne ma na nga dem ca sa baay Cheikh Anta radiyallahu anil jamii ci Dar Salaam.
Mu ne ko na nga dem Daaru Salaam it ci sa baay Cheikh Anta Mbakke radiyallahu anhu.
Bañ ca jógee.
Nee na ba mu defee yooyu yépp ba jóge ca.
Ma jaar Njaareem.
Mu jaar Njaareem.
Di ñibbi.
Di ñibbi.
Fekk fa benn commandant.
Fekk fa benn commandant de cercle.
Boo xam ne yoon wi jaaxal na ko lool.
Boo xam ne commandant ba daal tubaab dañuy dañ kumpa yoonu sëriñ bii ci Touba daal jaaxal ko.
Dama fàtte tur wa waaye du ñàkk ma fàttali ko.
Nee na moom takkoon na turu commandant ba sax ci boppam.
Bu ñu wax Négrier.
Nee na Négrier la tudd.
Ndeke bind na ca Ndar.
Ndeket commandant boobu def na rapport yónnee ko Ndar ca gouverneur Sénégal.
Boobu lu ñuy wax bureau politique am na.
Booba Ndar lu fa yëngu ci diine service bañ ko dénk moom lañ tuddee woon bureau politique.
Yëf yi yëngu lool ba ñu woma Ndar.
Bruit ba yëngu yëngu daal ak demam Touba daal ba tubaab yi woo ko Ndar.
Ba may dem ak Cerno Saïdou Nour radiyallahu anhu ñaan.
Ba muy wuy ji Ndar mu ngi ànd ak Baye Saïdou Nooru Taal, yal na Yàlla dolli leeram.
Ba ñu duggee.
Ba ñu duggee ca gouvernance.
Chef de bureau politique toog.
Chef de bureau politique toog.
Taabal dox sama digganteeg moom.
Taabal dox seen diggante ñoom ñaar.
Sama kilifa Cerno Saïdou Nour toog nii.
Cerno Saïdou Nooru Taal kilifaam toog.
Mu ne ma dañu wax ne demoon nga Touba.
Chef de bureau politique bi ne ko waaw ñoo la convoqué de ndax dañu dégg ni demoon nga Touba.
Ma ne ko waaw.
Mu ne ko waaw waaw demoon naa fa de.
Mu ne ma lan nga fa doon wuti?
Mu ne ko loo fa doon wuti?
Ma ne ko ndax su labbe ba jóge woon Ndakaaru dugg ak labbe bi ci Ndar ci église bi daa leen laaj lan lañ doon wax.
Sëriñ bi ni tubaab bi moo yow ndax labbe ba ca Dakar bu ñëwoon dugg ak labbe bi ngeen dénk église bi ci Ndar ñu dey seen ndey génn ndax yow am nga audace dem ci labbe Ndar bii naan ko lu la labbe Ndakaaru bi doon wax si.
Mu ne ma jàkk ba mu yàgg mu ne déedéet.
Tubaab ba ne ko jàkk ba yàgg mu ne ko déedéet.
Mu ne ma dégg naa it jox na la xaalis.
Mu ne ko dégg naa it ba nga demee Sëriñ Moustapha jox na la xaalis.
Ma ne ko xaalis du dara waaye li ma jox moo ma gën moo la gën.
Mu ne ko xaalis du dara waaye jox na ma loo xam ne moo ma gën man mii gën la yow mii.
Ndax boobu sëriñ bi jox na ma kaamil.
Ndax nee na boobu sëñ bi da ko jox kaamilu alquran.
Bi ñu daan wax bi nga xamee ne alquran xew na ñu di ko wax jimbilang.
Nee na kaamil ba dongoy daara yee ko daan tuddee jimbilang booba kaamil bu mel noonu la ko Sëriñ Moustapha Mbakke jox.
Ma ne ko jox na ma loo xam ne ci la ami fitu nga toog fii di représentant gouverneur di wax lu dul dëgg ma di ko dajji sànni ci àll.
Sëriñ bi ne tubaab ba li tax ma ne la la mu la jox moo la gën gën ma loolee moo ma may fitu nga nekk toogal fi gouverneur di chef de bureau politique ma toog ak yow nii ngay wax te soo waxee lu dul dëgg ma dajji sànni ca àll ba loolee mu ma jox moo ma may audace bii.
Ma ne ko lii na yem tey.
Ne ko nag bul ma convoqué dina yem tey.
Loolu yi.
Nee na loolu yi.
Dikk gi ma dikk fii.
Dikk gii mu dikk fii tey.
Dama ko teg al ayat al qur'aniya.
Da koo teg ci aayay alquran yu ni wet.
Ak ahadis nabawiya.
Ak xadiisi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér
Ak ahadis qudsiya.
Ak nee na xadiisul qudsi yi Yàlla wax ak nun te du alquran.
Alquran ji.
Nee na alquran ci mu ko teg.
Yàlla wax ne.
Yàlla wax ni.
Wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiba.
Yéen a jàng ne ragal leen Yàlla, ragal leen buur bi nga xam ne bii moo dogalu bokk ci yéen te di leen ko laaj ëllëg ngeen koy laajante. Ya nee na Yàlla wax loolu, nee na inna Allaha kaana aleykum raqiban, Yàlla mooy sentinelle bi nga xam ne du dandu dara du ko réer te mu ngi leen rëg a topp ci yéen.
Yàlla nee na.
Yàlla nee na it.
Fattaqu llaha wa aslihu zaata baynikum, door ca teg atiu llaha wa rasulahu, ay nag mu andi charte ne in kuntum muminin.
Nee na Yàlla waxaat ak nun feneen ni ragal leen Yàlla ngeen yéwéneel seen diggante, moo xam ñaari bokki deret lañ wala bokki jullit, yéwénal leen seen diggante ba noppi door caa teg ni ngeen topp nag ndigalal Yàlla lu jóge ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nag Yàlla indi ca sart ne ñi may digal loolu kat na fekk nekk nañ di jullit yu gëm ci lu nëbbu ak lu feeñ, lu yàgg ak lu metteeg lépp.
Ña Yàlla teg ca ñooñu melal leen ay melo ni ku li meloo yaa di jullit ci man, Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Nee na kon jullit ya melowoo noonu ba Yàlla ne melo yii ku ko mel yaa di jullit fi man, Yàlla na nu melal noonee.
Haataani al ayataani.
Nee na ñaari aaya yii mu fi wax daal ci la teg dikkam ji fii.
Xadiisul qudsi may bëgg a wax ak nabawi.
Xadiisul qudsi yi nag yim ci teg mooy li Yàlla wax ak nun te du alquran.
Léppit dafa aju ci jokk bokk.
Léppit ci jokk ak bokk la aju.
Nee nañu lamma xalaqa allahu rahima.
Nee nañ ba nga xamee ne Yàlla dafa bind ak bokk.
Wa arada inzalaha. Wala nuzulaha.
Na mu koo wàcce.
Wala na mu ko wàccam wala wàcce ko.
Wala na mu wàccam wala na mu koo wàcce.
Bokk dafa jooy.
Bokk dafa jooy.
Ñu ne ko lu lay jooy loo?
Yàlla ne bokk lu lay jooyloo nii?
Mu ne xawfal qati'ati.
Mu ne ko dama ragal ba ma wàccee ci kaw suuf ñu dog ma.
Yàlla ne ko.
Yàlla ne bokk.
Ama tardayna an asila man wasalaki ila yawmi alqiyamati wa aqta'a man qata'aki ila yawmi alqiyamati? Fa qalat arrahimu bale ya rasul ya rabbal alamin. Fa qaala laha rabbu subhanahu wa taala falaki dhalika ya rahimu inzili.
Ba nga xamee ne bokk dafa jooy, ñu ne ko loo jooy? Mu ne ragal ñu dog ma. Yàlla ne ko waaw, moo ndax doo kontaan, moo du dal sam xel, moo ndax du la doy sëkk bu ma la wàccee ëllëg, jaam bu la dog ma dog ko ba yowmal qiyaam, jaam bu la jokk ma jokk ko ci sama yiw ak jokk ko ci diggante mi bokkam ba yowmal qiyaam. Bokk ne ah kay, Yàlla ne ko wàccal, am nga loolu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne silu arhamakum walaw bi salaamin.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak nun ci hadisu nabawi, mu ne nu jokk leen seenu bokk, rafetal leen ko, doonte sa mbokk doo ko mënal dara sax, waaye nga ne ko asalaamaaleykum bu teey te neex, mu ne waaleykum salaam.
Nees di jokke bokk.
Sëriñ bi ne jokk ak bokk nan lañ koy defe?
Bind leetar dana ci am, ndax bu yàggul bind na sëriñ bi leetar, bind na ma leetar.
Nee na bind leetar mën na koo def mu ngant ñëwee, ndax moom mii bind na sëriñ Abdul Qadir leetar bu yàggul, moom it bind na ko leetar.
Ndaw ñëw na fi barki démb di may sa sekk, ndaw it bàyyi ko na ci moom jëm ci.
Nee na bu leetar leneen mën na koo gën a jàppandi mooy ndaw, ndax ndaw jóge na fi moom mii muy alxaaji Maysa Sekk ca Thiès, ñëw ci sëriñ bi, jógewaat ci sëriñ bi, ñëw ci sëriñ Abdul Aziz.
Sëriñ Moustapha ñëw penkante keroog ca gàmmu ga.
Nee na sëriñ Moustapha doomu sëriñ Abdul Qadir ji moom la yebaloon gàmmu Tiwaawoon, sëriñ baa ngi ko tegoon fi wetam bi muy wax ak Madun Fall.
Ndax dëkk bi dëkkub jullit la wala déet?
Sëriñ bi ne mooy Touba, mu ngi laaj mu Touba dëkkab jullit la wala déet?
Ku ma ci gën yey kon?
Nee na kon ku ko ci gën a yey?
Doonte le sama njullit rafetul.
Nee na doonte le moom nee na ak njullitam rafetul it am na fi wàll.
Ku ma fi gën a bokk?
Nee na ku ko fi gën a bokk?
Ci ñaari wàll.
Ci ñaari wàll.
Ci wàllu ndey.
Muy di wàllu ndey.
Ak wàllu baay.
Ak wàllu baay. Seydil Hadji Malick soxna Safiya Ñang.
Seydil Hadji Malick ba mu génnee àdduna.
Nee na Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ba mu génnee àdduna.
Bokk na ci tarikaam.
Bokk na ci li mu bàyyi gannaaw.
Benn manto bu wert bu rafet.
Benn manto bu wert bu rafet.
Boo xam ne Baay Cheikh Coro radiyallahu anhu.
Manto boo xam ne maam Cheikh Coro Mbakke radiallahu anhu.
Ndax ñoom seen waju, ndax ñoom ñoo war a jox Seydi El Hadj Mbaye sagari njaam.
Ndax ñoom maam Cheikh Coro ñoo war a jox maam Alxaaji Malick sagaru njaam.
Déet, képp ku bàyyi ko ci maam Maara Mbakke.
Képp ku bàyyi ko ci maam Maaram Mbakke rek yaay sangu Seydi Alxaaji Bàyyi ko ci maam Balla Aysa Mbakke.
Bàyyi ko ci maam Balla Aysa. Bàyyi ko ci maam Mor Anta Sali.
Bàyyi ko ci maam Mor Anta Sali Mbakke.
Ibrahima Farimata.
Ba ci maam Ibrahima Farimata.
Amadou Farimata.
Ba ci maam Ahmadou Farimata.
Ak fu la soob.
Ak fu la soob rek ci googu càlla la.
Mu ne ko lii sama sagaru bàyyi la mu waroon jox sa bàyyi, maa la ko jox.
Baay Cheikh Coro ne ko lii sama sagari baay yu mu war a joxoon sa baay la, maa la ko jox.
Ma di leen xamal nag maarifatul asbaabi muinatun ala taawili.
Sëriñ bi ne kon munu xamal ne xamal nit ñi li xew, li ko sabab, dana dimbale taawilkat yi.
Ñëw naa di ziyaara si sama wajur, sama kilifa mu fi bi fi nekk, mu di Cheikh al Xadim ibnu Muhammad Habibillahi xadimillah abdillahi wa xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi shariati wa sunnati.
Nee na ñëw na tey di siyaara si baayam, soppeem, góor googu la ñuy ko wax jëwriñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, doomu góor gu ñuy wax Seydi Habiballah mi nga xam ne mooy borom bi. Nee na sëñ bi ne dafa ñëw tey jokk si ko, te góor googale moo doon kuutaayu rasulullahi ci sariya ak sunna.
Ñëw di ziyaara si tey ki nga xam ne moo fi nekk di xalifaam, yal na ko fi Yàlla saxal.
Sëriñ bi ne mu ñëw fi nag tey ci teewaayu jëmm ji di xalifaam, Yàlla ko Yàlla dëgëral, muy Sëriñ Abdul Qadir Mbakke.
Di jokkit bokk gi dox sama diggante ak moom ak yéen ñëpp.
Nee na nag muy jokk bokk gu dox digganteem ak Seydi Abdul Qadir ak yéen mboolem jullit yi fi teew tey.
Su ma taxawee ci buntam, taxaw naa ci buntu ñëpp. Su ma duggee ci néegam, dugg naa ci néegu ñëpp. Wa aatul buyuuta min abwaabiha.
Nee na li tax nag waxtu wi xat moo waral mu dem jubal ca kër Sëriñ Abdul Qadir, xam ne Sëriñ Abdul Qadir mii daal maqaam bi mu fi toogee, su ma duggee ci bunt, taxawee ci buntam, taxaw naa ci buntam ñëpp, su ma duggee néegam, dugg naa ci buntu ñëpp. Comme xat na nag mu jëfandikoo la Alquran waxoon: wa Aatu buyuuta min abwaabiha. Boo bëggee dugg ci néeg te dugg gi rafet, sa mbubb du xotteeku, jaaral ci buntu ba.
Gannaaw bi loolu, maa ngi ziyaara Sëriñ Saalix ak Sëriñ Suayb ak Sëriñ Murtada.
Nee na gannaaw loolu mu ngi ziyaara Baay Saalix Mbakke, Baay Cheikh Murtada Mbakke, Baay Cheikh Suaybu Mbakke.
Ak suñu njaboot gi topp ci ñoom.
Ak nag njabootam gi nga xam ne ñoo topp ci kilifa yooyu.
Zukuran wa inaasan, sigaaran wa kibaaran.
Moo xam seeni mag lañu wala seeni ndaw wala seeni jigéen wala seeni góor.
Di ziyaara mboolem mbokki mbusoobe ak afe.
Mi ngi ziyaara mbooleem bokki mbusoobe yeeg aafe.
Mbooloom ñëpp rek.
Mbooloo mi yëpp sax, mbooloom jullit yëpp.
Ziyaaratan boo xam ne maa ngi ciy yaakaar yoolu Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla def.
Ziyaara boo xam ne mu ngi ciy yaakaar nag pay ak Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla def.
Yoon wii.
Nee na yoon wii.
Seytaane ku bari solo la.
Seytaane bari na solo lool.
Ku mën a yàq la.
Ku mën a yàq jëf ju baax la.
Bëggul lu baax.
Bëggul lu baax.
Waaye yal na ko Yàlla falan ba mu bañ ci doon dara.
Waaye Yàlla ko Yàlla falan ba mu sori sama yoon wii ma ñëw Tuubaa tey, seytaane bañ cee doon dara.
Yal na nekk amalan xaalisan mashkuran mardiyan inda Allahi.
Yàlla na jëf joo xam ne day sell fa Yàlla, Yàlla gërëm jëf ji, nee na Yàlla sant jëf ji fa moom.
Taxya bihi rahimu.
Nee na muy ziyaara boo xam ne bokk gi mën na cee dunde.
Wal arwaaxu tahira.
Nee na ak ruux yu sell yi dund ak yu ca barsax.
Yal na ko Yàlla def ziyaaratan mubarakatan mardiya indahu.
Yàlla ko Yàlla def ziyaara bu mu gërëm te barkeel ko fa moom Yàlla.
Def ko ziyaarata ziyadatin wa taharatin wa kafaara.
Yàlla na ko Yàlla def ziyaara dolleeku ak laab fa sunu borom.
Gannaaw bi itam.
Nee na gannaaw bi itam.
Xam ngeen ne Cerno Muntaqa Tahal bu Cheikh bu Cerno Muntaqa bu Cheikh Alhaaji Omar di xalifaam ñëwoon na.
Nee na Cerno Muntaqa Taal, xalifa njabootu maam Cheikh Umar radiallahu anhu, ñëwoon na ca dëj bu bees ba.
Li ñuy wax ne mat na tabaski, mën nam tudd.
Li ñuy wax ni diw dee mat na tabaski, mat na tudd.
Boole woon naa koog seeni doom, seen doom muy Haj Malick.
Boole woon na koog seen doom di taaw moom mii muy Alxaaji Malick Maodo Sy.
Ci kaw ngant lu ma daloon.
Ci kaw nag nganta ko daloon moo taxoon mu yeble.
Waaye du tere lu ma mën a di mën a di.
Moo tax nag mu jaaju, du tere lu mu mën a di mën a di mën a di.
Yal na bu mu yem fii.
Yàlla bu mu yem fii.
Na bu mu yem fii.
Yàlla.